Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sock ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Beneen bi mooy Zo, instant bi fan nga jëm? Bëri nga ak Albouri, Albouri daan la, nee nga yow loolu defet, mais instant bi foo jëm yow?
Man fu mu war a dem, kan kan la?
Foo war a dem yow?
Xamoo man mbëri arène yooyu nag, comme ñoo xamante nii boo leen laajee dangay sonal say ngaam rek, ndaa duñ la ko jox.
Comme ñan la?
Ay ñoom Ada Fass yi, ay ñoom Tafa Mbër yooyu.
Tafa Mbër.
Ak kanate sax.
Am na mbër bu doon laaj Alioune Seye Junior te bëri woon ak Tidiane Faye.
Waaw, kooku soxla naa ko.
Waaw.
Même Tidiane Faye sax baax na. Sos ay ñoom sos yooyu.
Ñu saf nañ de.
Man safuma, man saf naa de. Waaw.
Ku la wax dangaa saf?
Man damaa saf. Waaw, man damaa saf sap, te xam nga ne ñooñu pour mu dugg ci moom comme dab rek. Wax naa saa yoo mu gisee mu indi ay dóor mu daan, dama dab ñoom booy ñaa. Waaw.
Dafa am benn wax buñ lay gaay di du jëwee quoi. Xam nga yow ndaanaan nga nag. Dëgg yàlla, da ngay wax, da ngay jëf. Bi gars yi naan parfois yow doo lucide quoi, doo lucide li ngay wax, doo lucide, doo lucide.
Luy lucide?
Parfois da ngay kii quoi, da ngay ñam ba pare soog a wax quoi.
Lan lay ñam?
Da ngay jël ci bagage yi.
Bagage la.
Ay zoo technique bu du dafa lucide, buy ñëw si combat sax du lucide.
Lucide laa bëgg nga firnde.
Mooy doo nekk.
Du ma nekk, pourquoi?
Da ngay jël ci bagage yi quoi, da ngay tox ci yàmbaa yeeg naan ci affaire yi.
Man bu ma ñii xam nañ man lu ma yor ci seytaan lam, loolu bu ma ko ci boolee mooy rajaxe naa affaire yi yëpp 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 yëpp, te kenn dootu ko mën a calculer. Waaw.
Li nga yor ci seytaane làmb.
Waaw, lu ma yor ci seytaan lamb boole ma ci àndandoor, comme créé wu ma ci àndandoor, comme fabriqué sama bopp. Su ma kiiwul yooyu rek du mu nekk ci biir nit yi. Loolu du làmb. Loolu ku koy def, boo ko gisee nekk doo gudd fan ci li ngay def. Da nga bëri luñ lay aj, da nga bëri lu ñuy découragé ci yow. Ah.
Yokk fit quoi.
Waaw, te loolu ku koy def sax, ku dee ak sa bàmmeel, nit yi mun nañ war nañ mun a xam ku koy def. Man yor ma exclu boobu ci làmb.
Kon yow doo def loolu.
Man je suis naturel. Man làmb su ma xesee nii jéggi géew bi, gas naa benn bi yamal xiyam, benn bi ci kii bi, maanaam demba dund daal, exemple.
Kon ñi naan doo lucide, loolu yëpp ay wax la quoi, doo jël ci bagage yi.
Xamoo ku sañ fu ñaar ñett toog ñu commentaire ci yow, loolu te lay dimbale yamal xiyam. Loolu mooy si ne fay ko yamal xiyam, parce que buñ nekkee foofu di ñu posté foo xam ne nekk wuñ fa, loolu mënoo koo contrôler. Bàyyi leen yi ñoom ñuy travailler pour waa yow nga topp sa travailler, nga xool lu la arrangé.
Kon yokkoo fit daal.
Ah.
Yokkoo fit.
Fit.
Naan ah.
Man xam nga fan laa juddee? Ci lëndëm ga.
Foo juddoo?
Ci lëndëm ga. Xam nga foofu, xam nga lampe pétrole yooyu?
Lampe pétrole ji bi xam naa war na koo xam wala ñoom boucher bi.
Lampe pétrole yooyu. Gis nga bu ñuy xew noonu, boobu lañ doon bu tool booy ndaw yi toll ni dem di fanaani gét, gàddu jaas yi boo ko gàddu muy toll fii, mbar bi ak jaas bi muy toll fii, ngay lagar lagar ni di yóbbu reer heure bi àll ba. Boo demee nga fanaan ba bët, ndax kooku ndax mun naa ragal? Kooku munul ragal. Fii laa fanaanee ci kër, ndax saa yu ma demoon àll ba gét laa doon fanaan. Léegi bu guddee 3 heures nga dem wotali nag. Xam nga wotal? Xam nga dem sàmmi nag yi ci biir guddi. Waaw, ndax loolu boo ko defee nga nekk ci ay at at at, ndax mun nga jàkkaarloog nit rek da am xel ñaar. Koo xam ne du la rëy, du la fees, Dul yóbbu fen loo koy ragale? Hein, déedéet, ñun amuñ xel boobu. Déedéet, amuñ sikki sakk yooyu.
Am nga gel?
Amaguma.
Looy xaar?
Te ma amul fit wax ni rek dama laa nopp.
Waaye am na koo gis koo nopp.
Ndax dama koy négliger ba mu am jëkkër.
Da koy négliger ba am jëkkër?
Waaw.
Mais yaa ngi gis koo bëgg?
Maa ngi koy gis kay.
Ndax doo dem ci moom ni ko dama laa nopp?
Maanaam xel bi moo dul ànd ak kii bi, làmmiñ bi rek, pour mu mën a confirmer bu mën ci am lu mu wax, bu mun a am ci lu mu bëgg.
Tey boo gisoon benn gel nga bëgg ko nii, dem di ko gérer, lan nga koy wax? Nga gis ko nii toog, xam nga.
Damay yaakaar ne gel bi moom ma war a wax, loolu laa ci doon xaar.
Gel bi moo la war a wax dama laa nopp?
Waaw.
Ndax mu la ko wax te yow doo ko wax?
Ah, xam naa ne yaram bee ko buggee noonu rek.
Te da ngaa ragal?
Waaw.
Mais da ngaa ragal jigéen ko?
Waaw.
Ok, kon mosoo am jigéen, mosoo kii doxaan?
Mosuma doxaan.
Wala nga dem am jabar?
Xanaa ma yónni ay nit. Waaw.
Neen la.
Boo demee nga wax ko dama ko nopp. Waaw.
Soo ko takk?
Waaw. Waaw.
Parfois doo jékki-jékki sax nit benn jigéen xam nga nekk sa xel nga ne xaaral ma dem waxtaan ak moom, affaire yooyu noonu.
Mën naa jël inter kii bi de kii. Waaw, mën naa comme mën naa waaxu nuy dem ci moom. Waaw, bu mu demee lu ma calculé yoon ci yoon bi yëpp dootu ko mun a wax.
Dootu ko mun a.
Dootuma ko mun a tegal.
Ndax la?
Non, xam naa ne comme saar caatang lay doon ci xel bi rek. Comme maanaam dama koy bëgg a wax ndax comme yow mu caatang ci fekke naa la mel na pafal.
Caatang, caatang damay nekk ci fas yi.
Comme maanaam xel bi daa mel, waaw, Maanaam fit bi calcul bu mu indaale woon.
Fit bi day mel du dem.
Comme maanaam yow mu ko lamb te nekkatu fa la may def.
Day dem, fit bi day dem.
Waaw.
Léegi tey ñun ñaar nuñ toogee nii nag, xanaa nag tey soo ma doon gérer.
Su ma la doon gérer.
Waaw, lu muy wax te di nga xool, xool ma.
Dootuma mën a wax.
Doo mën a wax?
Déedéet.
Doo ma gérer, ñun ñaar ñu kii ñu gérer.
Xanaa comme yow yaay doon man, man mu doon yow lay, loolu mooy tax mu kii. Waaw.
Yow noo wax xanaa?
Ah, boo xanaa yow yaay mun di tracé, ma lay répondre.
Ah, man maay wax nga may répondre.
Waaw.
Mais yow doo mën a wax.
Du ma mën a kii, du ma mën a jiite affaire bi.
Ah, doo mën a commencer quoi.
Waaw.
Mais di nga mën a terminer.
Dinaa mun di wax waaw.
Ah, yow waaw rek ngay wax.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw rek ngay wax.
Waaw, dinaa mun di wax waaw.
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 Mais doo mën a wax leneen.
Maanaam mosuma ko, comme mosuma ko tracé quoi. Mosuma ko tracé. Loolu tax comme nu pour mu mën koo tracé normal nii nii nii.
Day jafe.
Waaw, day jafe ci xel bi. Waaw.
Si Zo, am nga problème de.
Ah, nan la amee problème?
Ay, mënoo wax jigéen dama laa nopp te da ngay gis jigéen nopp ko te doo ko mën a wax.
Waaw. Waaw, da ngay gis jigéen nopp ko ndax da ngay négliger ba mu am jëkkër. Waaw.
Te bu amee jëkkër nooy def?
Nga bàyyi ko.
Mës ngaa souffrir en amour?
Lan mooy souffler en amour? Luy loolu?
Mës ngaa jékki-jékki amour tongal la quoi, nga dund amour lu metti, benn trahison, wala nga jékki-jékki gis nit bëgg ko comme ni nga wax rek, ñu takk ko nga toog di jooy, affaire yooyu, mës naa la?
Déedéet. Sama life lépp làmb la.
Sa life yëpp làmb.
Waaw.
Instant bi tey boo amee benn regret ci làmb, lan la?
Bu amee?
Regret.
Regret. Comme bu ma amee regret.
Looy rëcc?
Comme na?
Looy rëccu?
Ah, lu may rëccu ci làmb. Ndax amuma lu may rëccu ci làmb. Am na. C'est buy boobu paase rek. Rëccu.
Bi.
Waaw, loolu laa am lu may rëccu ci làmb. Ndax mosuma am lu may rëccu ci làmb. Waaw.
Am nga idole ci làmb?
Idole mooy lan?
Idole mooy ku mbër bi nga faral quoi.
Référence.
Roy ci làmb ji.
Ci ku may roy ci làmb yi. Waaw.
Kan la?
Xanaa ku yor luñ soxla. Kooku lay roy ci làmb.
Ku yor roi bi.
Waaw, siège bi lañ soxla.
Ko dee roi daal ngay roy ci nit.
Waaw, roi rek lay roy ci nit.
Mais amoo benn mbër boo xam te ne gis nga ko jikkoom doy na la ngay xool sa bopp ci moom?
Waaw, amoon na, am na Reug Reug.
Reug Reug.
Waaw.
Ndeysaan, da nga koy gis sa bopp.
Non, buñ comme am mbapat sax laa ko faayee quoi. Comme ambiance mbapat yooyu. Waaw.
Comme nu muy comme nii nii, xam nga dañoo bëgg koo xamante ni comme maanaam boo sampee béjjén, ku nayoon dagg ticket 1000 francs dana la jaral 1500. Comme maanaam loolu day daf may neex te loolu laay dund quoi. Waaw, loolu moom sama idole la, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Lu may tàggatoo, du nuyu sunu waa dëkk, du nuyu ñiiñi Sangaay, Sandok, Ndut nen Mbaam, Mbefej, Ndaam, Ngamkol, Njega Ñaaw, du nuyu Ndaada fa Ay Pape yo panin wene fop, ay Njuujuf, Ndorong ak Tening, Mohamed John, ñooñu ñëpp, ay kii, ay Ndengeleer, Xabaan, Njaaraw.
Ñooñu sax waxoon nga leen sax.
Fans club bi.
Fans club séeréer ñi ak kii.
Séeréer ak fans club olof yi yëpp.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Koy gërëm bu baax.
Di nuyu ay ñoom Mbaye 20 ans, ay ñoom Matar, ay ñoom Aliou Ñing, ay ñoom Pende yooyu dañoo sonn ci fans club bi, ay ñoom Ngañ, ñoom Thier, yaa ngi leen di nuyu, ak ñoom Ahmed Fall, ay Franc, ñoom Njaay pharmacie ak xele Kër Mbaye Fall yëpp, ñuy dagg bi, ñii di dox, ak fans club bu Seeku bu Seesu, ay ñoom Bint Diallo, ay ñoom Mère Ndiaye yooyu maa ngi leen di nuyu, di nuyu Ngañ, di nuyu ay ñoom kii Bada Gueye, ay ñoom ñëpp, ay ñoom Souleymane, ay ñoom Tidiane sin kër jëkkër Suwaadu, ay ñoom Pafal, ñoom Dambeng, ñoo ñoom ñu ngi leen di nuyu, ay di nuyu ay kii, comment dire, xoy na waay xeeke Ousmane Dia, waaw, Daouda, ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Mbaaw, comprendre nga, simna xeeke yino xoyene Lamine Diouf in Thiandène.
Ak ñoom Pa Faye yëpp.
Ñoom Pa Faye, ay ñoom kii Ibrahima Ndiaye, Keba Kanté, ay waaw.
Waaw, moom dafa maamam sax dafa décédé, moom Keba, ñu koy jaale bu baax a baax a baax, moom Keba Kanté, ndax moom bëgguñu dara dal ko, ndax lépp lu ko dal rek ci axlu làmb tamit day, ndax nekk na koo xamante ni ku baax, kuy jàppale làmb. Moom Keba, ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax. Maam daa génn àdduna, Keba.
Ak Keba Kanté, yàlla na ko Yàlla xaaree arjana, yàlla na suuf oyof ci kawam. Waaw, di nuyu Jaraaf Ibrahima Ngom fële ci Fatick, ci Godegen, di nuyu ay ñoom Ngoni, di nuyu waa Njaayeen, May Njaayeen, ñoom ñoom ñu ngi leen di nuyu Fatick, ñoom Abdou Ndiaga Ñaaw.
Ndiaga Ñaaw Thiès, ñoom Moussa Ngom, ñoom ñëpp.
Ñoom Moussa Ngom ak Moussa Sarr ak ñoom Mbayum yooyu, ak ñoom Ngor Ndiaga Ñaaw, ñoom Malick Ministre, Daoudou Sarr, ñoom ñëpp maxey gidma den.
Sant bari na de.
Waaw, ñooñu dañoo sonn ci man. Ñooñu buñ doon, ñooñu buñ yoroon yeneen métiers yi sax, kon yaakaar naa dootuma travailler. Waaw, parce que ñoom si dañuy testé rek comme si ne saare ñoom nuy ay ñoom Babacar Ngom, ñoom ñëpp maa ngi ak Abdou kii, Abdou Diop. Waaw, di nuyu ñëpp, tout le monde daal, waaw.
Mais Jibi dafa
Nene Gale, Nene Gale.
Mooy sa gel bi?
Déedéet, sama xarit la, waaw, kooku sama.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla, première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal: supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.